صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum, ñu ngi siyaar mbokki jullit yi, di siyaar mbokki taalib yi. Ñu ñëwaat fii ci Daaru Rahman TV ak seen mbokkum taalib yi Ibrahima Diop Baye Fall. Noonu la ñuy def di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des mourides, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Jëmb Fall, ak njabootu maam Cheikh yëpp. Bu ñu fa jógee, di ñaanal borom kër gi, Serigne Modou Habib Mbacke moom Serigne Abdoulaye borom dër, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak njabootu Serigne Touba yëpp. Di masawu démb li fi jot a xew ci dëkk bi, muy 28 immeuble boobu daanu, ñu ngi koy masawu ñëpp, képp kuy jullit, képp kuy mbokkum taalibe, ñu ngi la koy masawu. Tey ñu ñëwaat seen émission yóbbulu màggal fii ci jumaay Touba bi jàll. Maanaam loon kuy naan Serigne Cheikh Abdou Mbacke. Bis bi tey man nar a ànd ak kuy naan Serigne Saliou Mbacke Kajoor. Man ak moom ñi nga war a ñëw tey ci jëf ak payoru màggal, ak képp koo xam ne màggal nga na nga war a màggalee, lan mooy sa dikk bi la Sëñ Tuubaa dikk. Kon ñu jox kàddu gi Sëñ Saliou Mbacke mu nuyoo. Bisimilah, Sëñ Saliou.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Sëñ Ibulaay, maa ngi lay delloo nuyoo ak ziyaare bu baax a baax. Tey kontaan lool, di am mbégte ci jotaay bi, di nuyu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal fan wu gudd lool ànd ak wér, di nuyu sama sëriñ, Sëriñ Jili Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad, ak Sëriñ Moudou Habib Mbàkke moom Cheikh Abdoulahi borom dër bi, di nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp. Waaw, laaj bi nga ma laaj du laaj bu am solo, di laaj boo xam ne bu mat a xam la, di laaj boo xam ne jamono ji bëri na ñuy màggal si te xamuñu lan mooy màggal, ndax màggal ci boppam dafa doon lu jafe. Kenn ku nekk xam ne ne màggal weesu lenn lu dul bis boo xam ne Cheikhul Khadim da koo santaane ngir ñu di ko ci sant la Yàlla. Gannaaw ba mu jógee ci tukki bi ci 7 at, ba ñëw wax ne: "Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan ijaxal rujuhi ila qawmi sahadatana." Ñaanal ci delluseem gi muy dellusi, mu ñaanal ci aw nitam, mu suñu borom defal leen ci ak texe adduna ak alaxira. Mu ne: "Liikum bikum sarmadan wa jaxal masiriya sa jaw fal faralil wara mislal maharini." Maa ngi lay ñaan tukki bi ma tukki ci géej gi ma ñëw, Yàlla na nga ma ko defal mu doon ndimbal, doon tawféex joo xam ne ci képp bépp mbindeef. Màggal nag, yool bi weesuwut lenn lu dul yoolub sant, ndax sant suñ borom nee na: "I'malu ala Daawuda shukran wa qalilum min ibadiya shakur." Suñ borom nee na sant da koo digle ba noppi bëgg ko ko def, waaye tamit nee na ñu néew a néew ci jaam ñi ñooy sant. Moo tax loolu dafa bokk ci dëli saytaane dëloon ne dinaa fexe ba far ak cant ci xoli nit ñi. Léegi nag, képp koo xam ne màggal nga bisub tukkeem ba, ni ko suñ Musaa Ka waxee, ku màggali bisub tukkeem ba, jihaad nga, aj nga, umra, am nga yool ba. Yaakaar naa bayit woowu yóbbaale na lépp. Nee na képp koo xam ne màggal nga bisub Sëriñ Tuubaa bi, am nga yoolub jihaad. Jihaad nag mooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam xeex ba faatu ci yoonu lislaam. Te suñ borom wax na ñooñu day: "Wala taxsibanna lasina xutulu fi sabilillahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim yursaqun." Suñ borom nee na ñi faatu ci yoonu Yàlla day, bu leen yaakaar ne dañoo faatu, waaye suñ borom ma nga leen di dundal ca barsàq, di leen defal ay xéewal. Kon sahid lu foor la. Bokk na ci seeni daraja, kenn du leen sang bu nuy dekk ëllëg yomal xiyaam, yéere ban faatoo woon la ñuy dekkee, duñ leen laaj ci bàmmeel. Léegi nag kon képp koo xam ne magal nga bisu tukkeem ba, jihaad nga. Kon jihaad lu foor la, lu rëy la. Ku ci am yoolub jihaad rek doy na sëkk. Waaye mu daan ne am nga yoolub aj, te aj Màkka, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aj gu nangu lenn du ak fayam lu dul àjjana. Ndax moo tax ñu ne aj, képp ku ko def, boo demee ba ñëw, mbooleem bàkkaar bu nekkoon ci yow, suñ borom jéggal na la ko ba mel ne ba nga juddoo ci sa ndey ak sa baay. Kon aj lu foor la moom tamit. Umra tamit sunna la, ñu bëgg képp ku ko man di ko def. Mu ne léegi nag yool yooyu yëpp ci jihaad, ci aj, ci umra, képp ku màggal bisub Serigne Touba bi am nga yool bu toll noonu. Kon loolu moo ñuy wane ne màggal bis bi lu foor la, ndax màggal bis bi ci cant la dugg, te cant nag ñetti xeeti cant am. Nit ki nga xam ne dafa cant ci xolam, nga xam ne moom ma asabaka min hasanatin fa minallahi, lépp lu mu am ci teraanga xam ne ca Yàlla la bàyyi ko, yëg googu mu ko yëg ci xolam rek ak cant la.
Cant gi ci topp mooy cantuk làmmiñ, mooy wa amma bi nihmati rabbika fa haddis, li la Yàlla defal ci ay teraanga ak xéewal dee ko wax ci sa làmmiñ. Waaye cant gi ci mujj te mooy gi ci ëpp doole mooy cantuk jëf. Sëñ Tuubaa moo tax dane képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bis bu delsee na nga ma ci sant la Yàlla. Li ko commencé ci galaam gileem ba ci ganaar, wala li ko commencé ci ganaar ba ci gëléem. Daan ne waxuma moo gën bisub tabaski, waaye yéen moo ko gën ci yéen. Ba mu woowee Sëñ Mat Jaw Paxa naka wal ma Sëñ Balla Faali Jëng ca xaamatal sasin 1921, loolu la sëriñ bi wax na leen waxuma leen moo gën bisub tabaski, waaye yéen moo ko gën ci yéen. Kon képp koo xam ne am murit nga, màggal bisub Sëriñ Touba moo gën ci yow leneen. Kon te Sëriñ Touba nag ko wax ne kul maanaam Touba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Texe ñeel la képp bépp murid saadix bu dëggal koo xam ne damay liggéeyal ci xidma wala mu bëgg ma wala muy joxe addiya. Te màggal gi du lenn lu dul joxe addiya, bernde, sant Yàlla, jaamu Yàlla. Kon bis la bu am solo boo xam ne niñ ko war a màggalee nag doonul loo xam ne day génn sunna wala génn diine. Niñ koy màggalee mooy boo xëyee li la waroon ci jaamu Yàlla yëpp da nga koy def, waaye nag du tee nga ànd ak mbégte berndeel gan yi, yaatal leen ba màggal gi jeex, ku nekk ñibbi, Sëñ Tuubaa boole ñu fay. Loolu yaakaar naa mooy yoolu màggal, waaw.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou Mbacke. Noonu laa di siyaar sama sëriñ Sëñ Fallou Mbacke moom Cheikh Abdou Khadre imaamu Touba, ma koy yàggal, ma koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye Sëñ Saliou, jamono jii ñu toll ñun ndaw ñi dañoo gis maanaam balaa ngaa mën a sas sa kër sëriñ faaw nga jënd jasneer, jënd lépp lu ci war. Te su màggal gi ñëwee junni sax doo ko joxe sa kër sëriñ.
Dëgg la.
Sëñ Saliou, loolu looñ ci mën a baaxee ak looñ ci mën a soññee?
Maanaam Sëriñ Tuubaa dafa wax lu am solo. Sëriñ Tuubaa nee na bu leen def lenn, laa tafxalu shay'an bi xayri idni, bu leen def lenn lu dul da ngeen koo teg ci ndigal. Ndax nee na ndigal day képp ku ci tënku lépp loo bëgg suñu borom dana la ko xëccal. Moo tax boo demee ci bi muy leeral meloo murid saadix, boole woon na ci wa maxaxoo salabu lixtiyaari li husni zannihi bila inkaari. Bokk na ci ñeenti melo yi nit di melowoo ba doon murid saadix, bàyyi sëg bëgg topp bëgg sëriñ bi. Te Sëriñ Tuubaa ba muy woote bis bi, bis bii la waxoon, 17 ci weeru safar, xarajtu yawma sabti thamina xachar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Léegi nag ñi nga xam ne dañuy jël seeni jumtukaay woote ay safar, moo xam ci Ndakaaru wala Sénégal ba ci Touba gi, ba nga xam ne bu bisu màggal ga ñëwee liñ ca waroon a def duñ ko ca def, ñooñu loola ñuy def duñ ca amub yool, duñ ca am tawfeex sëriñ bi, ndax sëriñ bi diglewul loolu. Sëriñ bi lim digle mooy bis bi bu del seetee na ngeen ma ci santal Yàlla. Léegi nag mën ngaa woote jàngum kaamil wala jàngi xasida, mën ngaa tàngal sa café wala sa meew wala sax lu la neex ci bernde, waaye na nga fexe ba li nga def ci bis bi, bisu safar bu ñëwee na nga def lu ko ëpp fuuf. Li ñuy bañ kay mooy la nga waroon def ci màggal gi yëpp nga jël ko yemale ko ci bisu safar googee, ndax bu boobaa boo xoolee dëgg-dëgg sa ndigalu bopp nga def, waaye defoo ndigalu Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa moo la wax ne la màggaleel ma bis bi ci biir weer wi nga xam ne ci la woote, yow nga keree ci sa màggalu bopp, yow woote waat ca, dajale ca ay addiya, ku nekk nga bind ko leetar na ko damay def ak safar, ku nekk yónnee ci ministre yeeg chef de quartier yeeg sëriñ si, ku nekk nga ne ko damay def ak safar, bindu leetar ñu yónnee la, nga daal di ñëw jënd ci sa ñaari ganaar, ñett sa ñeenti kana la ci def nga def ko ci sa poos. Bisu màggal nga ne ah man de moom saa yi la ma amoon def naa ko ci safar gi. Loolu képp ku koy def ne la wóor ne amoo màggal, te Sëriñ Tuubaa santaanewul loolu. Sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke ci déclaration màggal Tuubaa bi, Sëriñ Bass Abdou Khadir leeral na ko ci, nee na sëriñ bi terewu leen ngeen def, waaye nag bëgg na kenn ku nekk bis ba la nga cay def, maanaam li ngay def ci sa bis bu màggal Tuubaa ñëwee nga def lu ko raw fuuf, ban xam ne yow bis bi maanaam moo la jaral. Waaye jël li nga waroon jël lépp def ko ci, yamale ko ci benn bis moom, loolu bokkul ci xam-xam, bokkul ci bëggug sëriñ bi, te doomi Sëriñ Tuubaa yi defuñu ko woon. Sëriñ Saliou Mbacke moo njëkk a joxe am xar ci bi sëriñ bi wootee màggal gi, gannaaw ba ci sëriñ bi dafee am xar moo xam ne dañ ko joxoon addiya aw bëy mu weccee ko ko. Xisa boobu Sëriñ Mawlaay Bousso moo ko nettali, ñëpp dégg nañ ko. Waaye Sëriñ Saliou Mbacke waxoon na ne jaay kër du sama mbir, waaye bu àggoon foofu dinaa jaay sama kër def ko ci màggal gi, te kenn mës a gis Sëriñ Saliou wooteeg safar. Sëriñ Abdou Lahad mës a wooteeg safar, Sëriñ Mourtala, Sëriñ Mourou Moustapha, kenn woote wu ci ak safar, te ñoo gën a bëgg Sëriñ Tuubaa, ñëpp gën leen koo xam, dàq leen koo liggéeyal. Waaye lenn lu ci nekk dañ cey dàkk bëggug sëriñ bi, waaye duñ ca dàkk seen bëggug bopp. Kon loolu nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou Mbacke. Ngeen ànd ak seen mbokkum taalib Ibrahima Diop Baye Fall fii ci Daaru Rahman ci yóbbulu màggal. Waaye Serigne Saliou, daa am leen loo xam ne daf maa jaaxalaat, mooy maam ci ndaw ñi la ñuy ñëw ba tey. Bu njëkk ba màggal Touba Nit ñi dinaan siyaare dem, waaye léegi retrouvailles yi nit ñi def si jumaa ji, góor ak jigéen, te sëñ bi loolu bëgg ko. Sëñ Saliou, an lan nga ñu soññ ci loolu?
Maanaam loolu day lu am solo lool te mat a bàyyi xel. Ma nettali ci benn xissa rek. Seexul Xadim mas naa am ku ñëw ci moom, mas na ñëw ci moom na ko diw day dafa bëgg soxna sàngam. Sëñ bi daan na fu mu ko gisee ba bëgg ko. Ñu daan na ko dafa am jotaay yoo xam ne dañ fay daje ngir Yàlla ak sa jëmm ji, lu mel ne xeeti dayre wala ndaje, fa la ko gisee ba bëgg ko. Sëñ bi daal leen woo ba ñëw, mu ne leen suuf san koy defee, dem leen ngeen an ko ba mu àgg, ngeen maam ngeen tonni ko te dem tuuri ko, te loolu bu mu amati, ngir bañ goo xam ne bañoon na ko góor ak jigéen. Waxuma la sax maanaam di bokk fu ñuy nekk bay jaxasoo, waaye dawul nangu sax ñu daje. Maanaam loolu nag bu dee ci jamono ji da nga koy gis góor ñi ak jigéen ñi ñu naan dañoo bëgg Sëñ Tuubaa, moo tax buuxante bi. Sëñ Tuubaa moo gënoon a bañ loolu lépp. Moo tax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne, Sëñ Suhaybu Mbàkke bokk ci doomi Sëñ Tuubaa yi, wax na ne wa man yudaaxik ajnabiyatan atat xatta badat asnaanuha yaa muqtanit fa muljamun fi naari alfu naari illam yatub li malikil xallaami. Nee na képp koo xam ne reetaan waxtaan nga ak jigéen ba reetaan loo ko ba mu muñ ca muñ googee rek te tuuboo ko ba keroog ngay faatu, nee na danañ la laab ci sawara 1000 at. Kon nag waxuntuma la ngay toog ak jigéen di waxtaan ak moom. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne bahidu bayna anfaasi rijaali wa anfaasi nisa. Yonent bi nee na woon góor ñi ak jigéen ñi dee leen sorele seeni noy bu ñuy dend. Waaye jamono ji daanaka man gëm naa ne sax am na ñoo xam dañuy dugg ci biir sàppe yi di raaxaloo sax séeréwun, maanaam topp gi ñuy topp ci ginnaaw jigéen ñi moo leen fa tey ba ci biir barab. Am na ñoo xam ne mëggal si wun, waaye maanaam dañoo raasaatu si, maanaam ñoom fu am ñoo xam ne ay rab lañ am, bëgg ñoo gis kenn ku jigéen rek nga muur rek, fu kuy muur nekk lañ bëgg gis ñoom, waaye koy sol mbaxana waxuñ ci yow len. Kon loolu nañ ko may, rawatina ci biir jumaa ji. Waaw, bu ko defee da ngay gis koo xam ne sama classe gi dañu
Doguma la sax, Sëñ Saliou, waaye man sa turandoo moo gën a sonn ñëpp, ndax gone yi soo waxee ñu ne gone yi Sëñ Saliou.
Saliou maanaam ñëw daje ci barabu Serigne Saliou Mbacké naan dañoo bëgg Serigne Saliou ba tax jotaay yi nekk dafa, maanaam ñun ñëpp bëgg Serigne Saliou, waaye lenn lu ci nekk boo koy def da nga koy teg ci diine. Lenn lu ci nekk sëñ Bay Jaxate bokk ci mag ñi sëñ bi yaroon këram, ba mu ko defaree ba noppi daa defar kër góor ñi fële, defar kër jigéen ñi fële, def genn kër ci digg bi, nga xam ne bu añ jotee jigéen ñi ñooy togg añ yi jaar ci buntu ginnaaw bi ñëw ba ci këru digg gi ñu teg ko fi, daal di delluwaat bañ wóor na ñooña dellu nañ, ñu daal di ubbi keesu góor ña, góor ña daal di ñëw añ. Bu ñu añee ba noppi daal di delluwaat ba nu wóor na góor ña delluwaat nañ, jigéen ñi jógewaat seen kër ñëw jël boolee dellu. Moo tax nekk jaxasoo góor ak jigéen waxuma la dara, waaye Sëñ Tuubaa nee na góor jigéen ni muy def leeru góor mi ngi mel ne ku jël ak mbuus def ci diw ba mu fees nga bënn ko ci taat wi, loo am ci leer dañ koy yóbbu. Jigéen ñi ñooy fekk ko jaamu Yàlla 60 at, génn guddi ñu wàccee la ba nga tolloog asfala saafiliina gi ca alxuraan, nga gën a yées bayi muy. Loolu moo tax ñoom dañu alxuraan bi muy tudd saytaane dane inna kayda saytaane kaana dahifan. Yàlla nee na pexe saytaane ak li muy foor foor, li muy rëy rëy, Yàlla nee na saytaane gërawul. Ñu ne ko kan moo garaaw? Mu ne jigéen ñi, inna kayda kunna hasin, seeni pexe dafa rëy, moytu leen. Moo tax boo xoolee ñi yàqule ci diine yi ñëpp jigéen ñi leen yàqule, ba ci yonent Yàlla Aadama la ko génn àjjana jigéen la jaar. Balham ibnu Baaxoora la ko yàqale ba mujj gi dëkk sawara, bokkoon ci góor Yàlla yi bir siis yooyu yëpp. Kon maa ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñoo yor organisation bi, góor ñi ak jigéen ñi lépp luñ mën ci gën leen a tàqale nañ ko def, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne amul genn góor guy wéet ak jigéen wala fu jigéen teew góor teew fa lu dul na saytaane mi ngi ci seen biir. Te bëri na nag ñuy màggal si ba yàqule ci biir màggal gi te duñ ko yëg, te loolu lépp la ko waral maanaam moo di diggante góor ñi ak jigéen ñi nga xam ne Yàlla day dogal ñu jege jege waa goo xam ne bu leen Yàlla dimbaliwul sax saytaane da cee daal di feeñ.
Maanaam suñ ñëwaatee ci laaj bi may laajaat, maanaam réseaux sociaux léegi dafa suñu xoolee dafa bëri ci réseaux sociaux, daanaka léegi lu bëri moo koy doxal. Waaye maanaam léegi dañoo dem ba safar gi ku nekk da ngay créer sa affaire yoo xam ne caaxaan yoo xam ne sëñ bi nekku ci wala diglewu ko, te ñëpp xamoon ni Sëñ Tuubaa dafa bañ caaxaan. Lan nga ñu mën a dikkal ci loolu?
Réseaux sociaux yi moom lu mat a tey la, rawatina ci jamono ji, ndax aaya bi suñ borom di wax naan wa minan naasi man yastari lahwal hadiisi li yudilla an sabilillahi bi xayri hilmin. Aaya jooju ñu bëri ci mufassiroon ay jamono ji liñ ko firee mooy internet. Ñu bëri sax bu dee ci mufassiroon njëkk yi musique lañ ko firee, ni ki Abdullahi ibnu Abbas, maanaam ci ponkal yooyu ñoo ñëpp dañoo firi ne mooy woy.
Musique. Waaye suñu borom nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jënd paas, nga koy firee ci jamono ji, paasu internet, te dara taxul ñu di ko jënd lu dul lahwal xadis, mooy wax ju amul njariñ képp lañ ca nekk. Ñu ne ko loolu luñ ci jublu, mu ne li yudilla an sabilillahi bi xayri hilmin, dañoo bëgg a sànq diine Yàlla ji. Moo tax réseaux sociaux yi, képp koy saaga kilifa ci ngay jaar, képp koy wax wax ju bon ci ngay jaar. Da ngay gis ku xëy suba wax ay waxam jëmale ko ci kilifa diine yi, wala mu wax ca wax ju ñaaw. Loolu lépp la koy waral mooy ñàkk a yaru, ndax Sëñ Tuubaa nee na woon wute leen kilifa. Képp koo xam ne amoo kilifa, saytaane mooy doon sa kilifa. Looloo waral internet bi mata moytu, bari na lu yàqu lool ak donte am na njariñ. Léegi nag ndaw li ko jig mooy li Sëñ Tuubaa wax: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil hulumi staxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqaawa walazimu man laa yasaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida. Sëñ Tuubaa nee na yéen ndaw ñi, bu leen soxla woo lenn lu dul ak njub, bu leen soxla woo lenn lu dul xam-xam, na ngeen soxla woo jàng alquran ak jàng ak di ko jàngale ak mokkal ko. Na ngeen wattandi ko jotaay yi nga xam ne boo fa toogee ak texee di la lay indil, amul la benn njariñ. Na ngeen taxoo koo xam ne day jaamu Yàlla tey wommate jëmee ci ak njub. Kon loolu moom la ndaw wala def. Waaye ndaw loo xam ne nanguwoo jàng ba noppi, lépp loo xam ne dañ koy woote ci diine wala lu ñuy woote ci lislaam nga bëgg caa am ëpp kaddu, loolu moo waral tooxi doone yi. Da ngay gis koo xam ne jàngul dara génn di wax, gis koo xam ne yëruñ ko génn di wax. Kon loolu képp koo xam ne am murit nga wala ab jullit nga sax, war nga cee gën a mën a teeyaat, defaraat jikko yi. Maam la Sëñ Tuubaa waxoon na jamono bu yàqoo dénk naa leen yi: jekki, noppi, liggéey, jaamu Yàlla, loo am mu doy la. Mu dellu waxaat ne jamono bu yàqoo dénk naa leen lii, maanaam doxe na nga man yenn loo attan, dugg foo xam génn waay ba moytu pexem jigéen, wakkir loo Yàlla. Jamono yooyu nag foofu lañ toll. Kon ñoo ngi wax suñ mbokki taalibe yëpp nañ delluwaat ci ab yar, nangoo am kilifa, nangoo toppe wax ju bon ji nga xam ne ñoo ngi koy jàllale ci internet bi, ci koo xam ne mën na la bàyyi wala mën na la kilifa, moo xam yéen bokk tariix wala bokkoo leen ko, nga rafetal say kaddu, ndax wa qulu linnaas husna la alxuraan wax, dee leen wax wax ju rafet. Kon loolu moom ñoo ngi koy dégle, képp koo xam ne mën na ko rek mu gën cee bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou Mbacke. Maanaam dañuy wax sa kàddu gu mujj ak lan ngay la ma yóbbul ndaw ñi rek, soo ko defee ñu tëj jotaay bi, ndax li ñu mayoon ci waxtu jot na.
Waaw, kàddu yu mujj yi moom mooy xanaa di soññewaat rek, di soññ sama bopp, di soññ képp ku may déglu, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ad-diinu nasiha, diine labirante la. Lépp loo gis na mën naa jëriñ sa mbokkum jullit, nee na na nga ko digal. Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Naxju. Waaye lépp loo xam ne tamit day lor doomu aadama, nga moytuloo ko ko. Kon li ñuy santaat ñi nga xam ne ñooy ñëw ci màggal gi, képp ku fi ñëw na nga xam ni nga fi ñëwee. Bu dee jigéen ñi, bu fi kenn indi mees, bu fi kenn sol genn col goo xam ne dëppoowul ak dëkk bi. Ku fi ñëw na nga xam ne jaamu Yàlla la fi indi ak sàkk lu baax. Bu fi am na ci ñoo xam ne bisu màggal la ñuy joxante ren bi ngir gisanteeg seeni far. Ñoo ñi nga xam ne màggal si indi wu leen, waaye yàq leen indi. Fii dëkk bu sell la, dëkk bu tedd boo xam ne Sëñ Tuubaa Yàllaa ko ko tànnal, maam suñ borom moo ko tànnal jox ko ko muy dëkkam bu mooma. Nee na képp ko fi def ay saay-saay ci yow la jëm si waat. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi dëkk tamit nañ mel comportement boo xam ne ñiy màggal si buñ ñu gisee rek danañ sawar a dëkk ci dëkk bi, wala ñu sawar a mel ne ñun, di sol suñu yére yi jot, di wax wax ju yiw, di sëq ak ñëpp jàmm. Jigéen ñi fi dëkk di muuru, di sol lu yiw. Loolu buñ ko defee rek ñiy màggal si danañ am yool. Ñun ñi fi nekk suñu borom danañu gërëm, Sëñ Tuubaa gërëm ñu. Li may dénk ndaw ñi nag mooy nañ dem jàngi, xam lu suñ diine. Sëñ Tuubaa nañ ko gëstu, ndax daraam génnut diine. Lépp lu mu jàngale rek ci sunna la ko teg, ci alxuraan ak sunna. Fonk suñ mag ñi fi nekk, respecté leen, buñ ci wax kenn kàddu gu ñaaw. Kenn ku nekk na nga gëmee sab sëriñ, na nga ko respecté sëriñu jàmbur. Li Sëñ Tuubaa wax, kenn ku nekk ku la mag na nga ko wekk, ku la féete ndaw nga yërëm ko, sa morom nga def ko ni sa bopp. Kon loolu mooy kàddu yi. Maa ngi nuyu bu baax a baax ñi ma àndal, sëriñ Sarif Xutub Mbàkke moom sëriñ Mudu Habib, di nuyu sëriñ Habib Mbàkke, di nuyu sëriñ Saliou, di la nuyu bu baax a baax, di kontaan lool ci dalal gi, di ñaan ñu màggal ko ci jàmm ak salaam ci barke Seexul Xadim.
Mbokk yi, te lii moo nekkoon yóbbulu màggal fii ci jumaay Touba ak waa Darou Rahman TV. Ki ma defar tey ba ma jekk, ba ma rafet, ba ñëpp mun maa xool, mu Sëriñ Saliou Dieng. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal nag Sëriñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.